Set sell, wàññi ay génn, toog ci biir kër yi ni ko Chine defee woon. Waaye bu leen ñu fontoo lu jongeen jàppe koy fo dàkkanteeg police tali.
Kooku du sëñ Gueye.
Ah, da nga def waay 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 Diop, waay Diop Diop. Alhamdulilah.
Taarikal.
Taarikal.
Yaa ngi jàmm baax.
Yaa ngi jàmm, alhamdulilah.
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 Taarikal.
Taarikal.
Yow sëñ Gueye, gi ñaa laa gis de.
Ah, wax nga dëgg, ñu ne gisee de.
Ah, jamono jii de dafa xaw a doy waar trop, gi ñaa laa gis trop si jàkka
Ah, jamono jii de kenn daa jëndatul, ndax kat am na loo xam ne si nii mag moom bu xamee fi ñu koy toroxalee moo ko war a xam mu bañ faa jaar. Waaw, ndax bu nekkat boo jëndee si mbedd yi ñu jàpp la, dàq la ba ñu lay dóor, loolu lépp bëgg ñu toog la. Te kilifa kat ñu jàpp la di la dàq sa njaboot, ñu xam ni kat sama pap mii lañ doon dàq démb, te loolu lépp maam dafa nekk loo xam ne si li gën rek mooy nga toog si sa kër, ndax kat bu nee restez à la maison, buñ ko waxee kat mooy toog leen seen kër. Waaw, kon nag nan toog si kër yi, ne waxuñu restez à la mbedd, waxuñu restez à la jagg. Man nag nasaraan bi xam ma si lu bari, waaye xam naa ni kat waxuñu restez à la mbedd, waxuñu restez à la jagg, waxuñu restez à la grand place. Moo taxit grand place amatul, dara amatul. Kon nag nan ko respecté rek, waaw, te jàppale nit ñi si feebar bi. Suñu médecin yii nii xam nga ni kat sonn nan. Ah, bu ñëpp toogoon kat lii du am, waaye kenn ku ne bëgg di dem grand place bi, jagg bi, dugg fii, génn fii, xam nga ni loolu doxul.
Man nag leen xaw na maa jaaxal ci benn boor, mooy que ni ni ñu mën a organiser hôpital yi, ni ñu mën a organiser hôpital yi, mën kaa organiser police yi ban doon mbooloo nag. Police yi bu nekk seen oto yi mbooloo nañu doon.
Waaw.
Nag organisation boobu nu joxe ba nga xam ne maanaam kon jàkka yi defe naa mënut a bëri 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 ba romb 30 personnes. Kon war nañoo mën a organiser jàkka yi ba nga xam ne war nañoo bàyyi nit ñi ñu dellu si seen julli yi.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Addu'a al muslim, jullit moom lu dul ñaan.
lépp organisé la rek.
Kon ñun dañoo war a bàyyi dem ci jàkk yi julli, delloo suñu loxo si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nag moom dong moo mën a Moo ko fi tegoon sa moo mën a faj.
moo ko fi tegoon de. Waaw.
Médecins yi ñoom dañuy sabablu rek. Dëgg la, suñu borom jox na leen xam-xam boo xam ne buñ sababloo si ñun dinañ gis li ñuy sabablu.
Waaw.
Kon nan bàyyi nit ñi ñu dem ci jàkk yi dellu julli, ñaan suñu borom te jàng alquran.
Waaw.
Nag jullit moomu lu dul ñaan. Kon nag danoo war a ñaan.
Waaw, dañoo war a ñaan.
Dellu ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nag moom jaamam bi sa lu ko neex la koy teg.
Wallahi.
Xëy na lii nii ab balaa bu suñu borom wàccee si ñun la dina jéem a xamal boppam.
Waaw waaw.
Man daal li nekkoon sama xalaat mooy que ni police yi ñu jël lu toll ak ay nombre policier teg leen ci jàkka yi, surveiller personnes yi nga xam ne ñooy jullee ci jàkka yi, xam dañ leen may defar ab distance boo xam ni wutal leen ay masque yoo xam ne dinañ ko takk.
Waaw.
Nag nee na masque yi baax na ci virus bi, ak virus bi day doon ngelaw loo xam ne da nga koy noyyi. Kon masque yi moom baax na ci trop. Bu nu xoolee police yoo ñoo xam dañ leen teg ci jàkka yi ñuy surveiller nit ñi, bu julli jotee may leen distance boo xam ne dinañ mën a julli. Ñoom policier bu ñu defee organisation bu pare, ñoom tamit ñëw bokk ak nit ñi julli. Nag julli moom suñu borom xajur si xajur kee waxul kee waxul kële, ñëpp la wax. Képp koo xam ne ab julli nga rek da ngaa war a mën a julli. Policier yi bu ñu organisé nit ñi ba julli jot, ñoom na ànd ak nit ñi tamit julli. Waaw, da ciy baax. Man daal loolu moo nekkoon sama xalaat, suñu Moussa. Sa masque yi tamit nañ ci jéem a toppatoo bu baax. Nag donc fekkee président génn na ba wax daan ni bu kenn bu doxatee ba gis ko tëkkun masque dañ lay jàpp, kon war nañ kaa war a mën a jéem a wut nu jéem kaa takk.
Waaw, moom laa doon jënd nii, mu la doon jënd nii nii, maa ngi woon si yoon yi di wuti ji masque, mu la doon jënd ji, maa ngi woon si yoon wi nii. Bu daa kat kenn ku ne mi ngi siy def li man, kenn ku ne jël la nga am jàppalee ko état. Man nag awma loolu, waaye sam am naa lu toll ni ma jënd samay masque yu 200 di wër nit ñi di leen ko jox ngir rek def sa li ma man. Ndax kat kenn ku ne war naa jàpp si lii, ndax lii boo ko yéenee kee kat sa bopp nga ko yéene, ndax lii day law te virus bu gaaw la. Kon nag lenn moo li gën daal mooy ñu jéem a xool nan lañ koy rayee ak nan lañ koy wattandikoo. Kon nag nan kenn ku ne def li nga man. Man nag maa ngi doon nii si yoon wi di jënd ji masque ngir def li nga xam ne si ni moom laa man si feebar bi. Seen Omar.
Waaw.
Maa ngi nii si yoon.
Waaw, baax na, Yàlla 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 def jàmm.
Baax na, Yàlla Yàlla def jàmm. Yàlla Yàlla def jàmm.
Virus bi jóge fi.
Ah, Yàlla Yàlla dindi lépp.
Waaw, baax na. Man xam naa sax Dama doon jëm ci jàkka yi sax, waaye xam naa noot gi daa kiiwagut.
mën na koo dindi. Déet, waaw.
Waaw, baax na, maa ngi jàll ci waaw.
Feebar baa ngi ci réew mi, ku ne la mën a dal, gone mag ndaw, waaye ngala bu ñu sàggan. Waay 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 faju.
Waaw bébé, lan moo xew?
Ndagam.
Ça va?
Yaa ngi si jàmm? Dama la mere woon sax ndax li ma la gisul fan yii yëpp. Instant bii man yaa ma gën a am heure bi ma taamu moom, gars yi léegi moom lañ arrêté. Heure bi moom bëgg naa ñu koy calculer ma ak yow.
Mais Ma la raw, mënuma toog pour l'instant, sama xel du nekk ci yow toujours.
dama la nopp billaay. Affaire bi maa ngi dégg ñu naan day rayaate, waaye buy ray moom yaa ma gën a xam na ma ray, ndax yow yaa ma ko gënal.
Bilaay te noboo ma tamit bébé.
Yaa ngi sama xol bi toog.
Ay waay, déggal loolu, loolu neex na.
Naa la trop.
Ma la raw.
Nañuy gisante cette heure bi, del ñëw fi, dégg nga?
Amul problème.
Mu may gënal comme léegi 20 heures gi yaa ma gën a xam gisanteetu 19 heures ñu tàggaloo.
Jaral la ma lu ne parce que dama laa bëgg.
Del ñëw fii sa 5 heures. Rek fexeel ñu gisante heure bi, xam nga heure bi moo daax, kenn du la fi romb, yaa ma gën a xam. Ñu toog fi waxtaan gaañ seen mbëggeel.
Waaw, baax na. Yow moom jaral nga ma lu ne. Aha.
Ah, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def? Maa yéen a ngi am jàmm gu wér.
Ñu ngi si.
Alhamdulilah. Bala maa wax ak yéen nag, dina kenn ku ne xaw a may moromam distance bu xaw a kii rek, toll 1 mètre.
Maa ngi sant Yàlla. Ah. Pourquoi? Daa xam ne kii lu mu doon ci man.
Maa leen ko ñaan ngeen may ma ko rek ngir jëmmi Serigne Touba. Defal nii yow, da ngeen a war a xam ni feebar bi kat ñun ñoo ko war a xeex mu jóge suñu réew. Ak loo leen mën a doon, doon ko sa rakk la wala sa mag la, te yow kii sax nga ne sa lan la,
Li sama boy la.
sa boy la, mais loolu da ngeen see toll di ko def. Kon duma leen si wax loo xam si ne lu bari la, ndax tamit mun ñu leen ko aaye, ndax buñ leen waxee kat toog leen fii da ngeen def loo xam ne si nii kenn mënu si dara. Kon nag li xam si nii bu daa ngeen ko def te kenn daaw leen ko aaye, te ñoo leen ba jëmoon ak tey jii nii am loo xam si moo laaj lii. Kon kat bu leen demee bay gisante da ngeen respecté mbir mi, ndax yow dem nga fee te fa nga jóge moom xamu ko, moom it fa mu jóge yow xamoo ko, ndax nekk ko di ko topp suba ba ngoon. Kon boo leen dajee leen xaw a sorente, tey jël masque yi di ko takk. Bu daa digle nañ ñu takki masque, te bu daa feebar bi mi ngi am ay cas yoo xam si yu doy waar la, yoo xam si kenn du xam fu ñu koy jëlee te mën naa wàlli ku ne. Kon de leen ko jox cëram ak gëddam ba mat sëkk. Waaw, dëgg la nag, kenn meriwul kenn, kenn bayiwul kenn, waaye kat joxe loxo bi maam asalaamaaleykum mooy nuyoo lislaam, moom la lislaam digle. Kon nag koo ko def mu xam ne yow mii jox nga ko wàccuwaayam ba mat sëkk te bañoo ko. Man nag waxuma leen wax lenn, li ma yéene sama bopp ak sama njaboot la leen yéene yéen ñëpp, te lii kat dafa nekk loo xam ne ñoo ko fa war a mën a jële. Nan def le tout pour mu jug fi. Loolu nag li koy joxe lenn la pour ñu def loo, pour ñu ànd ñun ñëpp jéem a dimbali moom état moom mi ñuy wax naan toog leen seen kër yi ak police yi taxaw si mbedd mi bañ ñu dajee. Ñoom bëggal ñu leen lu bon, bëgguñoo dóor kenn, ñoo jug rek pour aar ñu ñun ñëpp, ndax suñ lu wër suñ kaaraange rek moom lay moo tax ñu nekk si mbedd mi guddi gi, ngelaw li muy sedd muy tàng lépp si mbedd mi lañ koy ne ak lu mën a doon. Loolu nag maam jug pour aar ñu rek moo tax ñu toog si mbedd yi. Kon nag nan def le tout pour lii jóge fi, kenn ko nekkaatoon si li nga nekkaat. Nag bu daa Yàlla moo ko fi indi, moom mi ko fi indi woon mën na ko fee jële. Loolu nag laa amoon si ma leen wax, te ngeen respecté ko bu baax. Waaw, tee leen yii nag man bu daa kiiw ma sama doole yi eggul fenn fi, kenn ku ne mi ngi jël di dimbali état si lenn lu ne di ko jox xaalis pour mu jàpp si. Man nag lii laa man, naa ko jël joxe ko nit ñi takk ko. Waaw, ngir Yàlla rek te Yàlla tax moo tax ma koy def.
Yàlla lay fay de moom, Yàlla lay fay de.
Waaw, tee leen ko te na ngeen ko respecté nag. Tey nag damaa wax ak sedd, waaye sama dikkaale romb leen, xam naa leen, gis takkoo leen ko, sama yar lay jël nag. Loolu moom pour mu dugg seen bopp yi, na ngeen ko takk.
Papa neex nga de.
Bii nii bu tilimee ngeen fóot, bokkut ak tilim nga sànni. Te boo leen dee sëqat dina yor musuwaar. Bu kenn bul ni kii maa ngi moom sama copain la, sama nangam la rek, su may sëqat dama koy tiim. Booy sëqat wutal musuwaar, sëqat lem sànni sa poubelle ba, bu ko sànni si mbedd mi. Waaw, kon ngeen déggee ko noonu te ngeen defee ko nu ma leen ko waxee.
Ok, merci beaucoup. Waaw, merci beaucoup.
Waaw, baax na.
Ok, merci beaucoup. Ah, gis nga de.
Lii am na solo de.
Am na solo trop kay.
Kii de macha Allah, ki de Yàlla rek koy fay.
Liggéey paa bi kay Yàlla rek ko kay fay kay.
Feebar baa ci réew mi, kon nañ ko jàppe noonu, gën a set sell, wàññi ay génn, toog ci biir kër.
Mais booy, yaa ngi seen temps yi bàyyi ni dëkk bi doxee.
Waaw. Waaye gis naa booy naan dañuy takk ay masque ak yu ma xamul, man takkuma benn masque bi laa walaay.
Waaye boo ko takkee doo nuru nit sax, da ngay mel ni comme dof laa wax. Xoolal bu ne nga si
Yow nee na yow doo takk masque yow.
waaye takkuma masque waay.
Yow moo fit boobu sax. Yow nee na yow doo takk masque.
Wax na dëgg, kenn fi takku masque.
Yéen i ñàngal rek waaye masque bu ñëwee moom for fos dangeen ko takk.
Ay masque yi lan?
Loolu moom yow neen xam ko rek.
Takkuma masque, dégg naa ne policier dañuy wër ci mbedd yi, benn masque laa takkul, see boo ñu dóor ma.
Ñi ñëpp a takk Waaw, masque. Moo jaaxal ji.
Baax na.
Neen i ñàngal nii rek waaye neen takk masque.
Non sax ñaa nga sax, mais ay masque yooyu dafa métti, am na ñoo xam te ne mënuñu ko noyyi waale.
Ah, man de takku ma moom.
Yow de mën na ko
Kon maag yow man instant bu ma ko
Mënuñu
nooy
joxee sax laa wax, bu ma doon daw dem ko may sax du.
ko noyyi waale. Man mënuma koo tax. Man moom bañu ma ci dara, du ma tax ay masque da mel ne ay dof. Man bañu ma ci dara, togguma masque
Booy kenn fi takkul masque naan ay dimbali ñu si wax masque.
Yow dooy takk
man.
Asalaamaaleykum.
masque rek loolu baax na waaw masque.
Maaleykum salaam père.
Booy, na ngeen def?
Waaw père.
Ay sëñ bi, maa ngi leen siyaare bu baax.
Waaw.
Ba ñu ma la nuyu de, te ba ñu ma leen te xeebu ma la, te jëpp man tamit da nga am feebar bi. Damaa xam ne si kat invité nañ ay nuyoo, te buñ ko waxee tamit suñ kaaraangee tax. Loolu doo nga tax ma bañ laa nuyu, te man koy jéggalu bu baax it. Dama leen ñaan leen mel ni mbir ngir Yàlla yonent bi, ngeen kii nii tuuti bàyyi seen diggante lu toll 1 mètre rek.
Am problème, am problème.
Ma ñaan leen ko, doxal jëm na ne, dama leen koo ñaan rek,
Waaw, loolu mooy lan?
Jërëjëf.
forcé ma leen si doxal nii jëm ne yow, te yow nga dox jëm na ne.
Non ana sa
Maanaam nii ma leen def nii, damaa bëgg foo leen toogatee, bu daa dem ngeen ba toog mënul ñàkk, te kenn mënul leen koo dindi si yéen it. Waaw, te lii mën naa dem ba law ba ni tëju si kër yi, te kenn du génn. Kon foo leen toogatee leen organiser seen bopp, di mayante distance bu xaw a kii tolloog ay 1 mètre yu toll noonu, pour rek di maytu di daw, ndax ñun ñëpp dañoo war a daw kat Li jombul kenn, ñu mën naa dal ñun ñëpp.
mooy dëgg.
Kon nan koy maytu bu baax. Bu daa ko dem nañ ba ni nan takki masque, ndax affaire bi mi ngi gën a law te dafa nekk loo xam virus bi gaaw la. Ne leen ko fonk. Maa ngi dégg ñu naan leen ay kii naan du ma takki masque, du ma takk. Takk leen ay masque. Lu wax ku ko takk rek mi ngi lay nax, ndax ki ko takk kat mi ngi aar boppam te moo la gën a nekk si sécurité.
Mooy dëgg de.
Yow mi nga xam ne takkoo ko, jàppal ne yaa ngi doxee risque bu wér. Kon nag da leen takk masque yi, bu leen déglu kenn, takk leen ko bu wér a wér. Damaa leen ko wax, am masque yaa ngi nii, dama koo jàpp di ko def ngir Yàlla te Yàlla tax. Bu daal lii laa si man te lii laa tollal, ma def ko rek ngir jàppale si état moom, wala tamit jàppale sama réew pour xeex feebar bi. Bu ma si am rek baax na. Ngeen jël masque yi, ngeen takk ko bu baax nag, da ngeen baal ma àq bu baax nag. Boo ngeen ko takkee nag, maa ngi dégg ñenn ñi naan, maa ngi romb benn gone mu naan xoolal kii takk masque mel ni mbaamul lonkal gafa.
Am problème. Nu ko takk.
Waaw, bu leen déglu yooyu, bu leen déglu yooyu. Man takk naa ko, xas bu ne dégg naa ko, mbaamul lonkal gafa ak yooyu yëpp, bu leen ko déglu. Fexe leen na ngeen wér rek.
Du ko déglu kay.
Waaw, loolu lépp dégg naa ko.
Merci waay père.
Waaw, takk leen ko, bu leen déglu kenn.
Waaw.
Loo rafet rafet takk ko teewul sab taara
Père, merci waay.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
génn.
Merci.
Takk leen ko, aar seen bopp.
Li nga am na solo trop trop. Waaw, am na solo trop.
Waaw, fii ngeen romb xas boo leen mën a déglu rek, buñ leen wax rek dékku leen ko te xam ne da ngeen aar seen bopp.
Wax nga dëgg.
Mbaam mun takkal gafaak yëpp a si yam. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Defal leen ko ni ma leen ko waxee nag. Te naa leen xamal benn nag, bu daa jox naa leen ko, ngeen ko defee nii, ngeen waxee ak man nii, ne leen ko dëggal mu continuer. Boo leen ko tëkkul nag, bi yoon sama yar laay indi. Kon nag ne leen ko fonk bu wér, ndax yëpp ma sama xaalis si àll bi. Ok, jërëjëf.